عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Buur bi di ab fayaa kon, di buur bu tedd, di ab xéewalaa kon, di buur bi nga xam ne mooy ki bind nit ñi ak jinne yi, waaye mooy ki nga xam ne mooy jéggal bàkkaar ku sàkku njéggalam, mooy ki nga xam ne moo teqale yiw yi ci weer wii di weeru Shaabaan. Noo ngi koy sant bu baax a baax, di seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, dee su ko bokkaaleeg dara. Muhammad, noo ngi seere ne sunu sang boobu mooy sangu sëti Adnaan. Yal na Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm. Gannaaw loolu, yéen nit ñi, xam ngeen ne dee lu jege la, ndax luy jege lu ne moo ko gën a jege. Fal mawtu adha wa aqrab. Luy jege lu ne moo ko gën a jege te moo gën a diis lépp. Te it Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala kuy fuglu la jëf yépp, raqib la, day surveiller, maanaam nit ki lu lépp lu muy def rek, amu ci lenn loo xam ne wump na boroomam. Lépp la xam te lu ne na mu doone la ko xame. Ndegam noonu la demee, muy dee lu jege la te Yàllaa ngi surveiller jëf yi. Ana lan moo waral nit ñi mën a yeexe mbir? Lu ñu wax rek ñu ne xal seet naa koo def. Jëf lu baax, nit da lay tegal lu baax, nga ne waa baax na, naa xaar ba jëmmi jamono bu ma yeggee ci tolluwaay sàngam. Lan moo fi waral loolu? Te dund gaa ngi wéy di dem rek, nekk ci sàggante goog yi. Sàggante googu nag dafa bokk ci li nga xam ne moo gën a bëri ci weer wii di weeru Shaabaan. Day mel da ciy bëri ñoo xam ne dañ koy sàggane lool, ndax fi mu nekk ci diggante rajab ak koor, nga xam ne bëri na ci ñoñ dañ naan bu dee def lu baax rek, weeru màgg waa ngi ñëw, moom ci moom laa koy ndégg. Bu dee rajab gi nag, ñu ne rajab moom yéeme na, danaa ci def li ma ci def, waaye bu dee weer wi moom dama koy muñal rek, dama ko muñal comme koor gaa ngi ñëw. Kon mu ne leen nag, na ngeen xam ne weer wii dafa bokk ci weer yi nga xam ne weer yu bari ay yiw la. Weer la yooyu loo ci jëf day yaatu lool. Moo tax mooy leen na ngeen xam ne Saabaan andil na leen ay bisam yu tedd. Bis yu tedd yooyu mu leen andil nag, na ngeen fexe ba na ngeen ko teral. Na ngeen koy terale mooy lan? Mu ne donte ne da ngay woor 3 fan, donte ne woor 3 fan nga koy terale, mooy na ngeen ko terale Saabaan, te ngeen di tuub di dellu ci Yàlla, waaye ngeen di def lu baax, ngeen di def lu baax, rawat na ci xeeti weer yii. Weer yépp la def lu baax baaxe, waaye dafa rawat na ci weer yii. Mu ne sunu Borom dafa wax ne bu ngeen jéggloo seen Borom, bu ngeen jéggloo seen Borom, tuub dellu ci moom, dana mu yóbbale leen yóbbal bu am solo, yóbbal bu rafet rafet, yóbbal bu am solo, ba keroog dig ba nga xam ne wala àpp ba nga xam ne ca la ko dogale. Wa an istaghfiru rabbakum, ba ca àpp ba mu ko dogale. Weer wi nag nekk gum nekk weer woo xam ne weeru tedd la, tax na jëmmi Saabaan ci bopp, xadis ba dafa wax ne Saabaan ci bopp moo doon waxal boppam, di wax ak boroomam ne ko: sama Borom, def nga ma ci diggante ñaari weer yu màgg a màgg, muy diggante rajab ak ramadan. Lan laa am famaa lii? Sunu Borom ne ko: ja'altu fiika qiraat alquran, def naa ci yow jàng alquran. Kon jàng alquran mat naa bari lool ci weer wi, lu mat a bari la ci weer wi. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, bu Shaabaan masaa dugg, day taral lool ci waare yi. Waare yi mu daa def bu Shaabaan masaa dugg, da ciy taral lool, waaye soññe yi nga xam ne daf ko daa def ci moytu am po, da ko daa baamu lu bëree bëri, di leen waajale waajtaay woo xam ne ci la ñuy duggee ci weeru barkeel wii di weeru koor. Nga xam ne bu weer wi masaa dugg, moom sëriñ bi daawul toog benn jataay boo xam ne lu dul ne dafa tudd pexe Iblis.
Lu dul ne dafa tudd pexe Iblis ak njabootam. Muy wax ne duumu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarixikum, di leen sax ci di nemmiku seeni xol, waaye di tëj seeni cër, te seeni cër. Ndax lan? Noon bi kat xam na ne ak tëjam jege si na, xam na ne ñu ngi koy waaj a tëj, ndax danañ ko tëj bu weeru koor yi duggee rek ñu tëj ko. Te moom noon bi day xér lool ci yàq seen diine. Kon bokk julli, sant war nanu. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla mi nga xam ne bët yi mënu koo peeg, maanaam xool ba ne ya lépp Yàllaa ngi, bët mënu koo def, ndax laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar. Te it njort itam mënu koo misaal, di misaal naan Yàlla nii la mel, kii mooy Yàlla, ba na nga doon jorte mu doone noonu, ba tey jort mënu ko misaal. Ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, ñoom seen bopp sax gëlëm nañu ci melawu màggug Yàlla, gëlëm nañu ci melawu màggug Yàlla. Xalaatkat yi itam gëlëm nañu ci ak azaliyaam, mooy ba dara doonagul dara, ba dara doonagul dara, gëlëm nañ ci moom Yàlla. Nga xam ne duñ wax ana fu Yàlla nekkoon, naka la Yàlla nekke woon, kañ la nekk ak nan la nekke sax, duñ ko wax. Kon noo ngi koy sant bu baax moom Borom subhaanahu wa taala, tey seerewaat ne amul benn buur bu dul Yàlla. Muhammad ndawam la, ab jaamam la, di yonent bi nga xam ne mboolem anbiyaaw yi, muy ñu ñu solo ñi ak mursaluun yi, ñi ñu yónni ñi, ñoom ñëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen a terale. Bokki jullit yi, ginnaaw loolu maa ngi leen di dénkaat, di dénk sama bopp ak ragal Yàlla, ndax kat ragal Yàlla ci ngeen te ci lañuy dugge aljanna. Waaye itam di leen wattandikuloo moy yi, di ko wattandikuloo sunu bopp itam, ndax ci moy yi kat la ñuy la deefu ñuy mbugale ci sawara, wala iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne dañoo woyofal àddina nag, ñi nga xam ne dañoo woyofal àddina, ñoo ñi texe nañ. Àddina jërul diisal, diisul, jërul diisal. Ñi nga xam ne dañoo dëddu àddina ak ñi nga xam ne ay jaamikat Yàlla lañ, dañuy jaamu Yàlla, ñooñi raw nañ moom, jiitu nañ ca pays yi nga xam ne ñoo gën a kawe, pays ya gën a kawe, bërëb ya gën a yëkkatiku, ñoom jiitu nañ fa. Kon ñooñi nga xam ne ñoo woyofal àddina ak ñooñi nga xam ne dañoo dëdd àddina ak ñi nga xam ne ay jaamikat Yàlla lañu, mu ne ñooñi kat ñooñi nga xam ne rafetal nañ, te ku rafetal am aljanna ak ndolleen, ndax lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Ziyaada googu, ndollent googu mooy rek gis Yàlla, gis Yàlla. Kon ku def lu baax moom am lu baax. Kon nanu leenu nanu xante woo ci tegu ci yoonu njub tey def lu baax. Ramadaan bi jub si na, weer wi bu duggee weer la wax ne des ci war a gën a waajale weer woowu yi. Moo tax xadis ba da wax ne weeru Shaabaan wi bu matee, bu njëggee ci 29, bu ñu gisee weer wi dañoo war a woor. Bu Ramadaan bi bu ñëwee ba ci 29 ya ñu gis weer wi, dañoo war a wori. Léegi nag bu fekkee ne dañoo xool weer wi gisuñu ko, ndax dafa niis wala dafa lëndëm, gisuñ, xamuñ ci dara ci weer wi, mu ne boobaa kon weer wi nga xam ne mooy weeru Shaabaan nañ leen ko matale fanweer. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Shaabaan thalathina yawman. Yal na nu Yàlla jéggal te gërëm nu barke Cheikhul Khadim.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما